Ey jia ey yee, man mun naa rap di ci foo ñëw foog sa rappeur nga naan ma gisoo bi génération sa wër ku mën wax day mel ni ngay wër ay góori piso. Ñemewuñ dugg si man buntu bee bëri jam-jam ba léegi puso def si lu xasaw ni waxëñ taxawee tànk jag saaw ak boppu ezo. Si samay ver ngeen di copie collé, kon ci li ma yàgg xel ngeen ni moo mën samay moroom mat cour des grands man dong te aw ma benn dérivé mise ci technique ni mbër daa ko fi bind seen naa ko waat si kaamin samay son bu fajee benn bopp si sa koñ kon doon na CAC mi son moo mën si son yu DJ taal teg teg sama tànk topp say tegtal technique tuuru teg si yaa ngi tokk talent bi tiir la camp bu ne mu taal ana kuy toppati samay trace dinaa yegg ba romb septième étage. Yàlla tere xamuñu lu cere kon takk ko téere fu kawe laay teere jee damay yéeg. Talent bi moo ngi fii, maa ngi fine. Liggéey bi moo ma tëñ mais maa ngi fii. Moom si ki du lay doon def ko sa mind ba yaa ngi fii